Gàppas gox la bu nekk ci commune bi di Ndioumane, waaye file daanaka dara amu fi, du courant, du ndox, bërëbu fajukaay moom waxaale wuñu ko.
Poste de santé boo xamante ne suñu doom bu feebaree, soit ñun ñi ñu feebar, ñu mën cee gis suñu bopp daal, ak yoon ak tamit ndox, parce que bi ngeen fi ñëwee si yoon bee, wax nañ leen problème mu ndox mi. Gis ngeen ndox mi, bi ngeen fa ñëwee ay bidon ngeen gis, ki doon ataaya ay bidon laa génnee woon di ko jox, ndax ndox mi des fois day indi ay affaire yoo xamante ne doo ko sax bëgg naan yow sa bopp. Kon xam nga loolu neexul nga jox ko gan. Boobu tamit bëgg nañ ngeen jàppale ñu ci bu baax a baax, ak poste de santé bi ak yoon, xam nga ay courant yooyu.
Yile jafe-jafe ak yeneen yu ni mel tax ñi nga xam ne ñoom ñooy parti Pastef bu commune bu Mbacké daal di dimbalee bi la dëkk di Gàppas ñaari machine dugub ak benn panneau solaire. Ahmadou Lo mooy seen coordonnateur.
Tey nag Yàlla dogaloon ñu amoon benn don bu ñu leen doon andil, muy mola yi. Mola yi nag, patriote yi nekk ci département de Mbacké ñoom ñoo ko initié, ñu Pastef diaspora jàppale leen ci, fu mel ne Pastef France, Pastef Suisse, Pastef Italie ba Belgique. Donc kon ñu ngi remercier di jaajëfal mbooleem patriote yi nga xam ne ñu ngi ci diaspora bi, ndaxte gis nañ liggéey bu am solo bi ñu def ci commune bii di Gapass, ànd koog waa Pastef Mbacké. Ñu ngi beral tamit am nuyoo ak cant muy soxna Awa Seck, ndax mën nañ lu bëri te def na ko ci projet ba tax mu tax.
Ci xayma nag, yi la jumtukaay nga xam ni patriote yi jox nañ ko ñi dëkkee ci gox bi di Gàppas, dikkee na leen tolloog 1 million bu tegal 100 000.
Machine wàll yi lañ fi indi, machine wàll bu ànd ak machine soq, ñaari machine la ak panneau solaire. Loolu lañ fi indi woon, ndax dañ fay ñëwoon mois de septembre, ñu amoon ay mébét ne ñoom depuis lors mosuñu am machine wàllu ak machine soq. Bi ñu ko waxee nag, lañ waxtaan ñun suñu biir, ànd koog diaspora bi, ñu jàppale leen, indil leen fi machine yi. Pare daanaka dikk nañu 1 million 500.